Citoyens yi, li ci ëpp tey, boo doon def sondage, sénégalais yi seen perception ci seen justice du lu baax. Mooy que kóolute bi war a am entre justice ba ci suñu gouvernement ak citoyen sénégalais yi, kóolute googu amu fa. Te loolu nag, ñàkk kóolute googu, li tax mu am, ñëpp xam nañ ko. Li koy gën a firndeel d'ailleurs mooy boo xoolee bi coowu milliardu Covid yi jóge ba sénégalais yi yépp jugandoo jàpp ni am na ay coowal luubal yu bëri yu xew ci réew mi. Yenn rapport yu bëri yi nga xamante ni corps de contrôle yi génnee nañ ko, day mujj sous le coude du président wala ci tiroiru procureur. Mais ñu jàpp ni bii warut jàll, parce que boo xoolee koppar yu ñu luubal, ci anam yu ñu ko luubalee ak contexte bi ñu ko luubalee, dafa compliqué. Te luubal yi ñu luubal dafa am njeexital ci bàkkanu Sénégal yu bëri. Ndax ci jamonoy mbas mi la ñu ne nañu dajale suñuy am-am ak yenn partenaires yi, ñu boole ci ñoom aussi li ñuy abal état du Sénégal, abal ko peuple sénégalais pour que ñu mën a xeex mbas mi. Ñu njortoon benn 1000 milliards. État am lu mu ci mobiliser, quelque chose comme 753, je pense, milliards. Lu bëri ci loolu mu doon li nga xamante ni ay koppar yu sénégalais yi cotisé la ba ci suñuy kilifa diine. Jamono ji ñuy tëj, di ñu naan dem na dem tëju leen, couvre-feu, di ñu dóor, ndax gis nañ fi ay image yu ay sénégalais, ay mag yu ñu doon toroxal ci tali bi di leen dóor. Boobu ñoom ñu ngi dóor suñuy koppar. Donc sénégalais yi jàpp ni ca bi ñuy naan masque à oxygène moo manqué, moo tax ñenn ñi di ñàkk seen bakkan. Sénégalais yi jàpp ni xaalis bi moo yembut, moo tollut noonu. Ndekete yoo boobu am na ay milliards yi nga xamante ni ñenn ñi ci ñu ko dénk ñu ngi koy dugal seen poche. Donc loolu moo waral sénégalais yi jàpp ni milliards yi warul res. Donc ñun collectif lañu rek, citoyen bu jël kaddu yooyu fësal ko, jibal ko, ñu teg sos ay activités yi yu mel ni manifestation bi ñu amoon le 30 décembre 2022. Bi ñu amalee manifestation bi, mooy ci mbirum kóolute bi entre sénégalais ak gouvernement bi. Bi manifestation bi amee ba mu jeex, premier ministre daf ñu daal di invité ci benn ndaje ak société civile bi yëpp pour waxtaanee yenn ponk yi ci réew mi, démocratie ak yenn yi, mais principalement rapport bi. Après la manifestation bi nga xam sénégalais yi yu bëri par milliers ñëw nañu place de la nation, jël fa kaddu yu am solo. Sénégalais yu ci ëpp, bi ñu yëgee ni ñun dañuy dem uyu ji premier ministre, ba ci suñuy propre mouvement, dañu ne ni bu leen dem parce que jaru ko. Ñu ne leen non, ñun jàpp nañu ni li jibee place de la nation, sénégalais yi wax ko mooy kaddu. Bu ñu amee opportunité wu jàkkaarloog premier ministre, wax ko ko, te wax ko ni mbir mi du lu ñuy négocier, mbir mi du communication di dem ci ay plateau, ay ministre di tontonteeg, di jéem a décrédibiliser institution bi nga xam mooy cour des comptes. Du doon loolu moo koy régler. Liggéey bi dañ ko war a def. Donc sénégalais yi, li tax ñu jàpp ni waruñ fa dem, ñu ci bëri dañ ñu ne ni bi mbas bi ñëwee, président Macky Sall dafa woote sénégalais yu bëri, ba ci opposants yu gën a radicaux au pouvoir, ñu ñëw uyu si ko palais. Ñun ñëw nañu uyu si ko palais pour la première fois bi muy ñëw pouvoir, président Macky Sall. Sénégalais yooyu ne ñu yéen bi ngeen demee, am na ay kaddu yu ngeen jibal ci ni ñu waree gérer koppar gi nga xamante ni dinañ ko dajale, notamment ñun mouvement Y en a marre. Ñun bi ñu demee, président nee nañ ko: ah, woote nga en père de la nation, dañ nekk ci situation bu exceptionnelle où le Sénégal, suñu askan dafa jàkkaarloog benn ennemi bi nga xamante ni daanaka mu ngi lëmbe àdduna. Donc ñun ñëpp dañu war a retrouver wu. Waaye li ñu la mën a wax mooy milliards yu ñu wax ni dañ koy dajale pour xeex mbas mi, ni ñu koy gérer, yorin bu sell bi ñu ko war a gérer, de la façon de gérer ces milliards là dépendra la pérennité de cette dynamique là. Ndax boo posé acte de malgouvernance ci yenn marché yi rek, dina indi jaaxa jiixi jaaxa, sénégalais yu àndoon ak yow dinañ téye seen bopp. Donc malheureusement, li ñu doon ragal, sénégalais yu bëri doon ko ragal dès les premiers jalons ci attribution wu marché wu ceeb yi, bàyyi fi opérateurs yi nga xamante ni ràññee nañ leen ci mbirum ceeb, di ko joxe ci yaama neex ci ñi nga xamante ni ay shawarma la ñuy jaay ak ay hamburger ak yeneen ak yeneen. Donc loolu mu doon li nga xamante ni déjà dès le départ sénégalais gis loolu. Loolu moo waraloon ñu ne bu leen uyu ji premier ministre, parce que wóoluwuñ ko. Mais ñun ñu jàpp ni quand même dañ fa war a dem. Ñu dem fa, te boo xoolee ku mel ni Elimane Kane bu Lex Africa jël na kàddu, mu ne ko premier ministre, bëggoon nañu ñu waxtaanee yu bëri yu jëm ci réew mi, waaye mbirum Rapportu corps de contrôle bi nga xamante ni moom mooy Cour des comptes, li ñu fa def dafa leer nañ, recommandation yi fa ne dafa leer nañ. Tey ñëwuñu pour discuter loolu parce que ça ne fait pas l'objet d'un débat. Il faut juste suivre les recommandations de la Cour des comptes. Donc ñu mu jëloon ay engagement ne ni fii ak ay lu jëm ci weer war nañ mën a def le point pour que ngeen xam ni liggéey bi ñu ngi koy Voilà.
Donc dafa yéex, dafa yéex. Ci yéen, dafa yéex.
Mais dafa yéex parce que premier acte bi ñu waroon poser, bi wone bonne foi wu gouvernement bi et que ñu wone ni pour une fois la justice sénégalaise va être à la hauteur ci li ni mel. Mooy déjà dañu waroon jóge ci loolu rek, te waxoon nañ ko premier ministre, dañu waroon jël ay mesures administratives ci ñi nga xamante ni ñoom lañ tudd ci rapport bi, ñu teggi seeni ndombol tànk ñu xaaragum. Loolu moo waroon am, mais amut. Donc ñu toog du 3 janvier ba 3 février, ñu may leen diiru weer pour que ñu xool lan la ñuy teg comme ay jéego yi nga xamante ni dina wane ni mbir mi jël nañ ko au sérieux et que justice mu ngi def liggéeyam. Defuñ dara.
Mais Aliou, bu ñu teggee Te lañ leen di toppee defuñu ci dara, est-ce que yàqu-yàqu bi aussi du gën a profond?
Defuñ dara. Non mais attends, bu la rapport bu mel ni rapport corps de contrôle bu la épinglé, sa honneur avant tout. Xaaral, balaa ñoo jëm sax ci teggi ndombol tànk, gis nañ fi ay député yoo xamante ni dañu amoon taxawaay. Mamadou Seck, yenn yi bi ñu ko waxee dafa teggi ndombol tànkam. Nga dem, kenn newul ne yaa def. Gis nga, bu la rapport épinglé, da ngay dem ñu def les enquêtes.
C'est ça.
Mun na am ñu ci ñenn ñi ñu gis ni finalement ndekete liñ ko doon toppee lu ci ëpp defu ko, ñu setal nga ñëw jëlaat sa ndombol tànk. Bu dee defoo ko, c'est le gouvernement, c'est les autorités, ñoom ñoo war a jël leurs responsabilités. Du moment où d'ailleurs bokk na ci exigence forte yi nga xamante ni peuple bi réclamé woon na ko ci manifestation wu 30 décembre boobu, mooy ñi nga xamante ni tudd nañ leen yépp, bu dee démissionné wuñu, nañu teggi d'abord seen ndombol tànk, ñu dem wuy ji justice, ba bu dee am na ñu ci set, ñu delluwaat continuer seen liggéey. Mais loolu defuñu ko. Donc du coup defuñu ko, loolu moo waral ñu lancer plainte boobu. Plainte bi nga xamante ni ñaari fànn la. Benn bi modèle plainte individuelle la, bépp sénégalais bu jàpp ni da nga war a bind plainte dem jébbal ko procureur pour que rapport bi mu bañ a mel ni yeneen rapport yi ko jiitu. Mais leneen li mooy benn plainte boo xamante ni dafa am ñu ko porté, ñenn ñi figure société civile bi ak yenn citoyens yi nga xam ñu ngi ci diaspora bi surtout, mënuñu ñëw déposer plainte. Suñuy conseil ne yoon ñu 50 baax na, waaye engouement bi ci nekkoon mu tax ñu yóbbu ko ba 150 sénégalais yi nga xamante ni seen tur, seen sant ak seen numéro carte d'identité def ko, ñu porter plainte boobu, ñu jébbal ko procureur.
Mais am ngeen ci njort bu rafet par rapport ak ni mu ko enclenché nii actuellement nii?
Maintenant procureur enclenché na procédure bi. Malheureusement ñun dañ jàpp ni une justice vraiment bu doon liggéey bi war, ñu ngi doon teg jéego yu war, warut woon xaar ba nit ñi jugaat di wax waxu plainte, procureur di def un communiqué. Loolu c'est une première chose. Deuxième chose, gis nga, bu doon suñuy institution ñu ngi dox ni mu waree, avec un gouvernement bi nga xamante ni day doxal di sellal, citoyens yi wóolu ko, justice bi citoyens yi wóolu ko, su boobaa gis nga sortie wu procureur bi ñëppay ne gongo. Mais tey da ngay xool docteur Khadim Bamba Diagne, il est sceptique, la plupart des Sénégalais sont sceptiques sur l'acte posé par le procureur. Lu ko waral? Parce que suñu justice moom moo demee noonu. Suñu justice mooy justice bi nga xamante ni bu dee activiste la, dina gaaw loolu procureur, la machine elle sambal, ñu dem jëli la, laq la jant bi. Bu dee homme politique la, la justice elle peut être très très expéditive. Notamment gis nañu ci benn dossier bi nga xam ñëpp a ngi ciy wax, maa ngi doon waxtaan ak ay acteurs justice, mooy le dossier Ousmane Sonko ak nu mu tuddati, Mame Mbaye Niang. Il a le droit de porter plainte, Mame Mbaye Niang, bu dee jàpp na ne Ousmane Sonko daf ko diffamer. Mais li ci jaaxal nit ñi mooy façon expéditive bi ñu enchaîné dossier bi moo garaaw. En 2 mois il a déposé plainte, ba tey ñu ngi ci procès. Suñuy milliards depuis 3 mois maintenant, rapport corps des comptes, corps de contrôle bi muy bi nga xam mooy Cour des comptes, fësal nañ ko.